Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه ومن ترسم خطاهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, mbokk Yàlla, ñu ngi tàmbale suñu wax ci turu suñu Boroom subhanahu wa taala, di ko ñaan mu dotti waamee xéewal seen yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñëwaat ak yéen ci seen émission fii rihaabil ilmi, ëttu xam-xam. Ëttu xam-xam nag, ñu ngi ñëw ak yéen ci Alquranul Karim, wala nga ni shahru Ramadan shahrul Quran, shahru Ramadan shahrul Quranul Karim. Weeru koor mooy weeru Alquranul Karim. Bëgg nañ ko séddale ci ñetti tomb, insha Allahu taala. Ba ca njëkk, ginnaaw bu ñu xamlee lan mooy Alquran, danañ ca boole waale salafu saalix, muy mag ñu baax ñi, ban qiima, ban place lañ joxoon Alquranul Karim. Ñaareel bi, ñaaxe gi ci suñ Boroom ñaaxe ñu koy jàng lu bari, rawatina ci weeru koor. Ñaaxe gu ci suñ Boroom ñaaxe ñu koy jàng lu bari moom weeru koor. Bu mujj ba mooy settantal gi ñu war a settantal Alquranul Karim. Incha Allah, tomb yooyu lañ ko fas yéene waxtaane. Bokkiñ bokk Yàlla, buñ ne Alquranul Karim, wala nga ne weeru koor mooy weeru Alquranul Karim, Yàlla subhanahu wa taala moo ko wax: shahru Ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Allah subhanahu wa taala nee na weeru koor ci lañ wàcc Alquranul Karim. Alquran jooju nag nekk ak njub ñeel nit ñi, nekk ak leer, di leeral it ak njub. Kon Alquranul Karim njub la, leer la, day gindi nit jële ko ci lëndëm yóbbu ko ci leer. Kon lan mooy Alquranul Karim? Alquranul Karim dañuy wax ni masdar bi mooy mi ngi jóge ci qaraa yaqra'u qiraatan. Qiraa mooy masdar bi, c'est la racine du mot. Alqiraatu mooy am njàng. Su nee qaraa mooy jàng na, yaqra'u mi ngi jàng, qiraatan mooy am njàng, mooy loo xam ni kon dañ koy jàng, bi maana tala jàng na. Am na beneen taarif it bu ñu wax ni mooy jamaa, maana jamaa. Bu ko defee, su ne qaari'un danañ ko tudde jaami'un, mooy ku boole lu baree bari. Bu ko defee, la mu boole moom Alquran dafa boole ay digle, boole ay tere, boole it ay xawaanin, mooy ay règlement, boole constitution boo xamee ni lépp nit ci lay tënku, lépp nit ci mu ni mu war a dundee ci kaw suuf, ca noona ca la war a doxe. Mu di kàddu gi Yàlla goo xamee ni mi ngi ko wàcce ci ki ñuy wax Muhammad ibn Abdillah. Kon Alquran kàddu gi Yàlla la, kàddu gi ci Yàlla la jóge, maana bi ci Yàlla la jóge, lafzan moo maana wa maanan, loolu lépp ci Yàlla la jóge. Bokkut ak xadisul qudsi. Xadisul qudsi lafz bi yonent bi moo ko joxe, waaye maana bi ci Yàlla la jóge. Bu dee xadisu annabawiya mooy loo xam ne kaddu ga ak maana ba yépp mi ngi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Alquranul Karim du waxi nit, waxi Yàlla la, mu wàcce ko ci yonent bu ñuy wax Muhammad ibn Abdullah, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wàcce ko it ciw xeetam, wala mu digal yonent bi mu jàngal ko aw xeetam, waaye mu dencoon, mu jële ko ci lawxul mahfuz, nga xam ne fa lañ bind lépp Alquranul Karim, ndax dogale Yàlla yépp fa lañ ko bind. Bu ko defee, wàccewaat ko ba ci baytul izza, ci asamaan bi, ñu tenc ko fa. Xew-xew bu am, Jibril ñëw jël jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xew-xew bu am, Jibril ñëw jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Alquranul Karim kàddu gi Yàlla la, waxi Yàlla la. Waaye silsila bi noonu la defee, jóge ci yonent bi di wàcc saxaaba yi, di wàcc saxaaba yi, wàcc wàcc ba agsi ci adduna bi yépp rek, ba tas fépp. Kon Alquranul Karim kàddu gi Yàlla la.
Buñ koy xamle, mu wàcce ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee, njàng ma di ak jaamu Yàlla, déglu ga di ak jaamu Yàlla, xerawlu ga di ak jaamu Yàlla. Amaa beneen kàddu bu dul kàddu Yàlla mën naa bañ a nekk jaamu Yàlla. Ama Alquranul Karim moom, nga koy déglu yaa ngi jaamu Yàlla, nga koy jàng yaa ngi jaamu Yàlla. Kon loolu wane na ni Alquran kon lu màgg la. Ñaareel ba, salafu saalix xamoon nañ Alquranul Karim, muy mag ñu baax ñi. Su ñee salafu saalix nag, doore ko ca saxaaba yi, wàcc ba ci taabiin yi, wàcc ba ci suuf, ba ci sunu mag ñi, ba ci kilifa yi. Salaf daal mooy koo xam ni jiitu na la, nekk sa njëkk la ci mbir. Su nee saalix nag mooy ñu baax ñi. Su nee salaf saalix, ñu jëlee ca saxaaba ya, taabiin ya, ña topp ca ñoom, ña topp ca ñoom. Bu ko defee ñooñu war nañoo xam ban qiima lañ joxoon Alquranul Karim. Loolu mooy ñaareel tomb ba. Mag ñu baax ñi fi jaar, ban dayoo lañ joxoon Alquranul Karim? Dañuy wax ni mbir mu nekk, bala ngaa xam na mu toll, wala bala nga koo jox dayoom, da ngay xam na mu toll. Mbir mu nekk, bala ngaa xam dayoom, da nga koy, bala nga koo jox dayoom, da ngay xam nan la toll. Salafu saalix dañoo xamoon bu baax Alquranul Karim ban dayoo la am. Ginnaaw bi ñu xamee xam gu wér ni kàddug Yàlla la, lu bawoo ci Yàlla nag, jàppal ni rëy na, màgg na, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo toll noonu. Kon salafu saalix bàyyi woon nañ xel Alquran, xamoon nañ dayoo ba, moo tax joxoon nañ ko cër bu mag a mag, ndaxte mbir boo xamee dayoo ba dana tax nga bëgg ko, dana tax nga gëm ko, dana it tax nga rafet na ngay jëflanteeg moom. Moo tax dañuy wax ni: wa man arafa qimata shay i'tana wahtamma bihi. Wa man arafa qimata shay i'tana wahtamma bihi. Képp ko xam valeur benn mbir, dayoo ba mu am, da nga ca sonn, da nga ca def itte. Moo tax loolu feeñ ci salafu saalix, seeni wax ak seeni jëf yépp dañ ko doon dëppale ak di ko nattale ak Alquranul Karim, ndax bañ a wàcc yoon wa. Nañu dem ci kenn ci ñoom, jël Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu. Seydina Usmaan dafa waxoon ni: law tahurat aw law taharat qulubuna ma shabiat min kalaamillah. Bu fekkoon sunuy xol laab na, kon duñu doyal ci Alquranul Karim. Kooku xam na, xam nga dayoo ja. Moo tax Seydina Usmaan radiyallahu anhu ku ñime woon Alquranul Karim la, ku amoon kóllëre gu mag la ak Alquranul Karim, ku ko daan jàng la njàng mu wér, ku ko it daan settantal la mook ak njabootam. Waaw, moo tax da ngay dégg sax ñu naan rasmul Usmaani. Nga gis ni ba ñu bindee Alquranul Karim, benn bi téere bi ñu dénk ko Sayyidatuna Hafsa, muy soxna si Yonent bi, bi ci des nekk ci loxol Seydina Usmaan radiyallahu anhu. Moom da daan wax ni bu fekkoon suñuy xol laab na, kon duñu doyal mukk ci njàngum Alquranul Karim, duñ ci suur ci Alquranul Karim. Loolu Imam Ahmad moo ko génne. Boo demee ci Fadailu Saxaaba da nga ca fekk wax jooja. Beneen saxaabaa ngi nii bu xamoon dayoy Alquran, Ibnu Mas'ud, mooy Abdullah Ibnu Mas'ud, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Danañ wax ni: inna hada alqur'ana ma'dabatullah, fa taallamu min ma'dubatihi mastata'tum. Inna hada alqur'ana hablullah, hablullahi wannuuru almubin walshifaau annafi' ismatun liman tamassaka bihi wa najatun liman ittaba'a, la yadigu fa yasta'sabu wala yu'awwiju fa yuqawwam, wala tanqadi ajaibuhu, wala yaxluqu an kasrati radd. Bu loolu boo demee ci Abdurazaq génne na ko ci mook ci musnadam, waaye kay it boo demee ci Imam Tabarani génne na ko. Salaf saalix xamoon nañu dëggantaan Alquranul Karim dayoo bi mu am. Abdullah ibnu Mas'ud daan na wax ni téere bi Yàlla bii muy Alquranul Karim, mu ni yaru bi Yàlla la wala ndabal Yàlla la. Kon sàkku leen a xam ci ndabal Yàlla loolu. Téere bi Yàlla boobu, sàkku leen koo xam seen kéemtalaay kàttan. Mu ne Alquran mii mooy buum gi ñu Yàlla yoor. Am na ci beneen xadis bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni Alquran day bum la gu leen Yàlla yoor, moom mu téye ca benn cat ba, digal leen ngeen téye ca benn cat ba. Kon mooy seen lépp na nekk Alquranul Karim. Abdullah ibn Mas'ud mu ni Alquranul Karim mii bum la bu ñu Yàlla yoor, waaye Alquranul Karim mu ni mooy leer gu fees ga, waaye Alquranul Karim tamit mooy saafara si am njariñ. Ki feebar war a faju, médicament bi ci gën a fort, gën ci efficace mooy Alquranul Karim. Daan na wax ni it képp ku ci jàpp mucc nga, képp ku jàpp ci Alquranul Karim mucc nga, waaye nag ku ko topp it rëcc nga. Ku topp Alquranul Karim jaar nga ci yoon wi nga xam ne rëcc nga, mucc nga ci mbiri seytaane ak dog-dogi àdduna. Alquranul Karim daan na wax ni moom Ibn Abdullah Ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'ud, mu ne Alquranul Karim day du jeng bañ koy jengar ci, wala du dëng bañ koy jubbanti. Moom Alquran lépp lu ci nekk coow la def. Wa anna hada sirati mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Alquranul Karim yoon la woo xam ne dafa jub xocc, amul benn ndëngte wala benn njuumte bu ci nekk bu ñuy corriger, ndax dafa jóge ci Yàlla subhanahu wa taala. Kéemtaanam du jeex, saa yoo ciy gën a xuus, di ko gën a jàng, di ko gën a settantal, sa àdduna di gën a ubbeeku, ngay gën a xam lu bees, ngay gën a am bind yu bees tàq yoo xamee ni boo doon continuer ak moom noonu ba àdduna tukki, da ngay gën a am xam-xam bu bees tàq. Ci la la ilmu laduni dikkal, ci la la maarifa ak yépp di dikkal, feeg yaa ngi gën a xuus ci téere bi Yàlla bi. Kon ay mbiram, ay kéemtaanam du jeex mukk, du wàññeeku. Waaye tamit amul sikk sàkka gu ci dugg ba tax nit di ci am dut. Kon nga gis ne loolu njàngale moomu wane na qiima bi Alquranul Karim, waaye wane na salafu saalix it, muy mag ñu baax ñi fi jaaroon, ban déggin lañ amoon ci Alquranul Karim ak ban wàccuwaay ak ban place lañ joxoon Alquranul Karim. Mbokk yi, mbokk Yàlla, nam jëm ci keneen, Abdullah ibnu Abbas, xibrul umma, radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Moom la yonent bi ñaanaloon ne ko: "Allahuma faqihu fi diin wa allimhu tawil." Yàlla, Yàlla na nga déggaloo waa ji diine, ca Yàlla na nga ko xamal am firi. Moo tax tafsiram nekk tafsir bu yéeme. Abdullah ibnu Abbas, ban place la joxoon Alquranul Karim? Ban dégg la amoon ci Alquranul Karim? Dana wax ni: "Damina Allahu liman ittabaa alqur'ana an la yadilla fi dunya wala yashqa fi alaxira." Summa tala: "Faman ittabaa hudaya fala yadil wala yashqa." Abdullah ibnu Abbas, mbokk yi, daan na wax ni Yàlla day garantil na képp ku topp Alquranu Karim ni kooku du sànku ci àdduna, du sànku ci àdduna. Mu ni Yàlla garantil na képp ku topp Alquranul Karim ni kooku du sànku ci àdduna, àllaaxira yi du fa perte. Waaw, mu daal di jàng ya Yàlla waxoon ni képp ku topp Alquranul Karim, muy sama njub gi, kooku du sànku ca du texee di. Nu dem ci beneen saxaaba, beneen keneen, muy Abu Suleyman Addarani rahimahullah. Kooku ban gisin la amoon ci Alquran ak ban qiima la joxoon Alquran ak ban place la ko joxoon? Daan na wax ni: "Inni la atluwa al aya fa uqimu fiha arbaa layalin wa dakara xamsa, walawla anni aqta'u alfikra fiha ma tajawaztuha ila gayriha." Waaw, loolu boo demee ci Tabsiratul Libnil Jawzi da ko ci fekk. Bokkiñ bokk Yàlla, safla salaf saalih ban place lañ joxoon Alquranul Karim? Kii ñuy wax Abu Suleyman Addarani nee na: man day dinaa jàng benn aaya Alquran, dinaa jàng benn aaya Alquran, taxaw ca baat ba, di ca xalaat, di ca xalaat 4 guddi. Am na beneen wax dañoo wax ni, wax ni sax ni daan naa ca xalaat ba 5 guddi, 5 guddi yu tegaloo yoo xam ni aaya bi rek ci lay nekk di xalaat. Lu ma ciy gën a xalaat, sama xam-xam di gën a ubbeeku. Lu ma ciy gën a xalaat, sama yëg-yëg di gën a ubbeeku. Lu ma ci gën a xalaat, sama xam Yàlla di gën a ubbeeku. 4 fan yu tegaloo yoo xam ne benn aaya, waaw, benn aaya rek ma nekk ca. Waaw, mu ne bu fekkul woon dagg naa ko sax, su ma ko daggul woon kon day du ma ko romb di dem ci leneen. Kon nga gis ni kooku mi ngi doon settantal Alquranul Karim, mi ngi doon yëg xalaawatul Quran, cafka gi njàngub Alquranam, waaye xalaawatu tadabburihi, cafka gi nekk ci settantal Alquranul Karim. Ndax mbokk yi, wax noo leen munaajaat la, wasilatun ilal munaajaat, wala nga ni wasilatun lil munaajaat.
Jumtukaay bi gën a efficace ci nga mën a jokkoo ak Yàlla, ci Yàlla di mën a communiquer ak yow, mooy ngay jàng téeréem bi, di xalaat ci baat yi, di xalaat ci digle di ca tënku, di xalaat ci tere di ko bàyyi, di xalaat ci dige ya yam dige ngay góorgóorlu ngir jot ca, di xalaat ci tëkku yi nga koy daw ca di ko moytu. Moo tax mu ni Suleymaan Addaarani mu ni daan naa jàng benn aaya 4 fan duma ko romb, di ci xalaat rek, di ci xalaat. Bu du woon li ma ko dog dem ci leneen, mën naa yem ca loola. Kon loolu wane na qiima bu salafu saalix, mag ñu baax ñi joxoon Alquranul Karim, ak gëstu guñ ko doon gëstu, gëstu gu xóot ngir xam communication bi ci suñu Boroom di wax ak ñun. Nañ dem ci keneen. Am na keneen ku ñuy wax Ahmad Ibnu Abi Alxawari rahimahullah. Ahmad Ibnu Abi Alxawari moom danaan wax ni: inni la aqra'u alqur'ana fa anduru fi ayatin fa yuxayiru aqli biha wa ajabu man min xuffaadi alquran kayfa yuhinuhum annawm wala kayfa yuhnihim annawm wa yas'ahum an yashghalu bi shay'in min addunya wa hum yatluna kalam Allah. Wa amma innahum law fahimu ma yatluun, law fahimu ma yatluun wa arafu haqqahu wa taladdadu bihi wastahallu almunajata bihi, wallahi la dhahaba anhum annawma farahan bima qad ruziqu, bima qad ruziqu. Waaw, soo demee ci Lataiful Maarif da nga ko ca fekk. Kii ñuy wax Ahmad Ibnu Abi Alxayrawani wala Alxawari daana wax ni day man de dinaa jàng Alquranul Karim, ma nekk ci benn aaya di ko settantal, sama xel mi mel ni lu lëmbaajoo, sama xel mi mel ni lu jaxasoo. Waaw, ndax aaya bu xóot, ndax wax ju neex, ndax wax ju lamb ay maana, ndax wax yoo xam ne yaa ngi yëg ne ci Yàlla subhanahu wa taala la jóge. Mu ne ma nekk ci aaya bi, nekk ci aaya bi ba sama xel mi mel lu jaxasoo. Mu ne man nag yéemu naa ci ñi mokkal Alquranul Karim di ko jàng ba pare di mën a nelaw. Dégg nga? Mu ne sama xel mi da daan jaxasoo, du ma mën a nelaw. Mu ne man yéemu naa ci ku mokkal Alquranul Karim, ñu ne xaafid la, mu mokkal Alquranul Karim ba pare di jàng Alquran fu mu toll, ba pare xelam de dal ba muy mën a nelaw. Ñuy waxuma la sax nelaw, waaye di itteewu àdduna ba mel ni Alquran amul teraanga ju ci Yàlla ndëxëñ. Ñu itteewu àdduna, seen mbir yépp di àdduna, ca Yàlla wërsëgal na leen Alquranul Karim, ñuy wuti feneen teraanga fudul ci Alquranul Karim. Mu ni man ñooñu yéem nañ ma. Waaw, mu ni bu ñu xamoon dëggantaan, bu ñu comprendre woon dëggantaan Alquran jooju ñuy jàng, wallahi kon day du ñu mën a nelaw, du ñu mën a nelaw mukk. Waaw, waaye day bu ñu xamoon Alquran dëggantaan ak xaq ji mu am, ñoom ñi mokkal Alquranul Karim ba tax ñuy bànneexu ca kàddu Alquran ya, def ko muy mujj di nekk seen néeg bu ñuy doyal ak Yàlla subhanahu wa taala. Néeg boo xamee ni bi nga jàng Alquran yaa ngi yëg ne yaa ngi ci néeg boo xam ni yaa ngi deyaale ak sa borom, sa borom mi ngi wax ak yow. Mu ni day kon day bu fekkoon loolu dugge nañ noonu ci Alquran ji, settantal googu, bàyyi xel googu, bànneexu googu, déyante googa, kon day wallahi duñu mën a nelaw ngir mbégte mu ñu am ci kontaan gu rëy rëy ci liñ leen wërsëgal te xañ ko ñu bari. Kon ki Yàlla jox Alquranul Karim, mu xam Alquranul Karim, di am geneen cafka gu koy neex bu dul cafka Alquranul Karim, mu ne kooku xamul qadar Alquran, dayoo Alquran kooku xamu ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Xudayfatu bnul Yamani nee na rasulullahi day dugg naa ci moom benn wis guddi, ma dugg si ci néegam fekk ko muy naafila, ma kabbar. Bi ma kabbaree topp ci ginnaawam rasulullahi jàng Fatiha teg ci Baqara, Baqara jeex mu dugg ci Ali Imran. Waaw, noonu la ko jàppe. Maa ngi dégg ba saaru ba rakka ba jeex mu dem ci beneen rakk. Waaw, dugg ci beneen saar bu mag, Nisaa yi. Nee na daal njàng ma yàgg lool, diib lool, rukoo ya gudd lool, sujjóot ya gudd lool, xalaat ya ca baat ya gudd lool, njàng ma neex lool. Yonent bi amul benn aaya bu muy àgg lu dul ni day bu dee Yàlla dafay dige xéewal, mu ñaan Yàlla jox ko xéewal yooyu. Amul ci benn aaya bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di àgg Yàlla di fa tëkkoo jaam yi lu dul day ñaan Yàlla, Yàlla musal ko jët li mu def te tax mu Yàlla tëkku jaam yi. Yonent bi di xalaat, di def tadabbur, tafakkur fil ayat, di xalaat ci aaya yi, di def tadabbur, di settantal aaya yi. Ñaari rakka la yonent bi am, Bilaal noddu.
Allahu akbar. Xudayfatu bnul Yamani mu ni ànd naag moom ñaari rakkaay bi muy mat ci la fajar jot, Bilaal nodd wala ñu nodd nodd gu njëkk. Nga xam ni kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon na alquranul karim de. Waaw, xamoon na alquranul karim. Sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum rahimahullah, waaw, daraan wax ni man day alquranul karim di ko jàng, di ko settantal, man cee romb ñaari aaya, man yëm na ma. Waaw, moo tax alquranul karim, mbokk yi, pour ñu xam qiimaam, pour ñu xam valeur bi mu am, faw rek ñu koy jàng, di ko settantal, di ko tafsir, di jéem a xam alquranul karim lan la fa yàllay wax, ndax leetar la bu ñu Yàlla bind. Kon ci weeru koor wi, mbokk bi dafa war a góorgóorlu ci alquranul karim, di ko jàng lu baree bari, di ko settantal. Bërëb yi ñuy tafsir alquranul karim, mu dem fa di teewlu, ndax loolooy tax jokkoo gi muy jokkoo ak boromam mën a yomb, loolooy tax jege gi muy jege Yàlla mën a yomb, loolooy tax xoolam fees dell ak iman, ngëm Yàlla, loolooy tax xoolam fees bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, kon alquranul karim, comme que weeru koor wi mooy weer wi ñu wàcc alquranul karim, kenn ku nekk da nga war am al ahd ma alquran, da nga war am kóllëre goo séq ak alquranul karim ci weer wii. Bu ko defee nga koy jàng, loo ci mën a mokkal nga mokkal ko, di ko déglu, loo ci mën a dégg nga dégg ko, loo ci xamul nga dem ci aimma yi, borom xam-xam, ñu firil la ko. Foo dégg ni ña ngi fay def tafsirul quran, sa jot may la ko, dawal dem toog teewlu tafsir ba ba muy commencé tàmbali ba ba muy jeex. Di nga fa dégg bu baax a baax communication bi Yàlla y communiqué ak jaam yi, ndax lettre bu la Yàlla bind, xamoo la ci biir, amaana doo jariñoo lettre ba. Wax ju ñuy wax ak yow, ca wax ji di la jural njariñ, ca doo dégg wax ja wala doo ko déglu, amaana day wax ja doo ci jariñoo. Kon mbokk yi, ñu bokk Yàlla xam ni, ñu bokk ñun ñëpp xam ni alquranul karim lettre la bu ñu Yàlla bind. Njàngale ma ca biir dañuy jàngal nan la ñuy dunde ci àdduna, nan la ñuy def ba baax, nan la ñuy def ba yiw. Kon alquran jooju dañoo war a dëkk ak moom, dañoo war a xam la ca biir, dañoo war a settantal baat ya, dañoo war a jéem a xeeñtu ak na nemmaxtiku cafka ga. Loolu di dundal suñu ruux, di defar suñu bakken, nga xam ne suñu diggante ak suñu borom dootul dagg. Moo tax salafu saalix xamoon bu baax dayoo bu alquranul karim am. Buñ ko daan jàng, dañ ko daan settantal, rawatina mbokk yi ci weeru koor. Ma ngo kadalika it, ñu dem ci beneen tomb ba, mooy lan moo ñu war suñ diggante ak alquranul karim, rawatina ci weeru koor wi. Kon xamle naa alquran, xamle naa qiima bi ko salaf saalix jox. Naa dellu tuuti, ngeen baal ma, ci mag ñu baax ñi, ñu mel ni imam Shafii, imam Bukhari, imam Shafii, borom ñeenti ngir yi, imam Malik, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal. Ñooñu de ku ci nekk da nga daan jàngale xeeti xam-xam ci majalis, xeeti xam-xam yu nekk daan nañ ko jàngale. Waaye day bu weeru koor musaana ñëw, dañuy teg njàngalem bépp xam-xam, dem di jàngale alquranul karim. Soo waxee ñu ni mooy shahrul quran. Am na ñoo xam ni ci mag ñu baax ñooñu, bis bu nekk daan nañ jàng alquran ba mu jeex. Daan nañ def juróom benn, daan nañ def weer wi bis bu nekk ñu wàcce kaamil bi ba mu jeex tàkk, jàng ko ba mu jeex. Weeru koor ñu am 30 kaamil. Am na ñoo xam daan nañ fexe ba ci weeru koor yi ñu jàng ci ay kaamil yu bare bari. Dañoo mujjoon seen dund gépp, bu dee ci weeru koor dafa ñëw, ñu ne weeru koor wi mooy weeru alquran, teg yenn téere xam-xam ñiy jàngale, téere xadiis yaag, téere fiq yaag, téere siira ya, daal di dem nag di jàngale ji téere bi Yàlla bi, di jàngale ji téere bi Yàlla bi. Kon li ñu war ci suñu diggante ak alquranul karim mooy kasratu qiraati alquran, imtisalan li qawlihi taala: utlu ma uxiya ilayka min alkitab. Kon dañoo war a bari lu ñu jàng alquranul karim, mbokk yi, rawatina ci weeru koor wi, rawatina ci weeru koor wi. Ngir lan? Tënku ci Yàlla wax ji mu wax ni jàngal yow yonent bi li ñu wax yu ci yow ci téere bi, mooy jàngal alquranul karim. Noonu ko Yàlla digale yonent bi ni ko jàngal alquran, noonu lañ ko digale. Moo tax salaf salih nekkoon ñoo xam ni seenum jàng alquran daanaka at mi yépp la woon. At mi yépp dañ daan jàng alquran, daawuñ tëbal mbindum alquran, moo xam ci wirdul xifd wala ci wirdu tilawa wala ci wirdul istimaa wala ci wirdu tadabbur.
Yooyu wird yëpp dañ ko daan jël ci alquranul karim. Wirdul qiraa mooy ñu am bis bu nekk lu ñuy jàng ci alquranul karim. Waaw, benn xisib wala ñaari xisib wala ñeenti xisib, nga xam ni sax la gën ca gën a néew mooy bis bu nekk nga fexe ba am ñaari xisib alquranul karim. Nga xam ne bu weeru jotee, weer bu dee nga am 30 xisib, nga am 60 xisib. Parce que bu dee bis bu nekk ñaar la, bu dee weer bi 30 la, da ngay nekk am 60 xisib dèjà. Kon weeru bu deewee jàng alquran ba mu jeex, nga daal def sa xat mu ñaan say soxla. Waaw, kon loolu mooy wirdul qiraa. Nga am ak alquran benn werd woo xam ni moom ngay jàng chaque jour, nga am loo ci jàng. Ci loolu nag jullit yépp la war, ku ci nekk fi nga li nga mën ci alquran del jànglu. Am na koo xam ni fatiha la mokkal ak qul a'udhu bi rabbin nas ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul huwallahu ahad. Kooku na fexe ba loolu chaque jour mu koy jàng, moo xam da koo tiim ci téere wala mu koy wax noonu. Nga xam ne diggante mag alquran bés bu nekk am na ci lu muy jàng. Am lu ñuy wax wirdul xifdi. Wirdul xifdi mooy dog bi nga am ci alquran boo xam ni looy mokkal la. Bis bu nekk dinaa mokkal, ne dinaa góorgóorlu ba mokkal ñaari aaya. Kii ni bis bu nekk dinaa góorgóorlu ba mokkal benn aaya. Kii ni bis bu nekk dinaa mokkal ñetti aaya alquran. Kii ni bis bu nekk dinaa mokkal juróomi aaya. Kii ni bis bu nekk dinaa mokkal aw xët. Nga fexe ba bis bu nekk nga am loo mokkal ci alquranul karim. Kooku boo ko defee, balaa yàgg, bala ngay dem 5 at di daanaka alquran di nga ko mokkal. Waaw, wala di nga ci miin lu baree bari. Dana la dimbali it ci booy julli. Booy julli nga mën a jàng alquranul karim, booy naafila nga mën a jàng alquranul karim, même booy liggéey sax ngay jàng alquranul karim. Kon loolu la ñuy wax wirdu alqiraa, nga xam ne léegi yaa ngi koy jàng bis bu nekk. Am lu ñuy wax wirdul xifd, wax naa ko léegi, mooy li nga xam da nga koy mokkal bis bu nekk ak looy mokkal ci alquranul karim. Am na lu ñuy wax wirdul istimaa. Wirdul istimaa, bis bu nekk nga am loo déglu ci alquranul karim, dégtal ko say nopp. Waaw, bis bu nekk nga am looy déglu ci alquranul karim. Waaw, xam ne bis bu nekk moom di nga déglu alquran, say nopp dinañ dégg alquranul karim. Waaw, inna samaa wal basara wal fuada kullu ulaika kaana anhu masula. Allah subhanahu wa taala nee na bàyyi leen xel ni seen nopp yii, seen gët yii, seen xol yii, kenn ku ci nekk lam doon def Yàlla dana ko ko laaj. Nopp loo déggoon? Mu ne lii ak lii ak lii, bu ci alxuraan ba nekkee baax na. Gémmiñ loo waxoon? Lii ak lii ak lii ak lii, bu ci alxuraan nekkee baax na. Bët loo xooloon? Mu ne lii ak lii ak lii laa xooloon. Bu dee daan nga xool alxuraanu karim, baax na. Xol loo doon yëg? Mu ne lii ak lii ak lii. Bu dee din doon jàng alxuraan di ko yëg, di ko settantal, muy dugg ci sab xol, alhamdulillah, fa neama. Rawatina nag ci weeru koor. Kon jullit bu nekk war naa fexe ba am lu muy jàng ci alxuraan karim. Kii ni nag waa man day bëgg naa jàng alxuraan de, waaye day damaa ferul ijji, mënumaa liir. Ñun la dawal gaaw ca daara ja, dawal gaaw ca ustaaz mu lay bindal. Fexe ba balaa weer wee dee, Yàlla mën na laa dimbal nga fer ijji, ndax mag lu mu def itte rek dana ko mën. Na la demal boo ngeen ko xam ku mën a gaaw, ku mën a jàngale la, diggante bu gàtt mën na laa jàngal ba nga fer ijji. Boo feree ijji nga dal téere, bu la Yàlla dimbalee balaa koor gi di nga am loo mën ci alquranul karim. Bu koor gi passé nga konne bañ a dagg sam njàng. Moo tax njàng du wees, ñépp a mën a jàng. Mag day jàng, xale day jàng. Sunu sëriñ ba Oustaz Alioune Gueye, Yàlla na ko Yàlla dugal àjjana, way junu mu jigéen wañ daan wax maam Njéeme, da nga daan dem fekk Oustaz Alioune Gueye yatt ay bant def ci ay xaraf, alifun mu wat yatt ko ci bant, fexe ba yatt bant bu oo xam ne alifun lañ ci bind, bii baaun, bii taawun, mu ngi koy jox maam ndeysaan. Soo ñëwee da ngay fekk maam gàddu alif bi di ko xool nii, ba xam ne lii alif la mu teg, ba xam ne lii baa la mu teg. Noonu la góor gi jàngale ndeysaan. Nga xam boo nee ko baay, boo nee ko yaay, ban moo ci alif? Mu yëkkati alif jox la nii, mi ngi nii. Ana baa yaay? Mu ni baa mi ngi nii. Waaw. Ana daal, ana jiim? Mu jël wan la. Kooku arifa aw arifat al ahruf al abajadiya. Kooku xam na arafu yi ñuy ijjee. Boo demee dem ba ràññee yooyu, soo ko ko tuxalalee, bindal ko ci ab kaye, bind mu rëy, da koy xam. Kon loolu ittee jàng alquran la ak ittee jàngal ko say njaboot ak say wajur. Kon rawatina nag ci weeru koor wi, bu fekkee yow Yàlla dogal na feere ujj, mokkaloo dara ci alquran wala mokkaloo ci lu bari, daanaka li nga ci mokkal da nga kaa dégg, bu mu la teeree nga koy jàng. Boo jullee ba pare toogal nga ne Yàlla, man kat fas yéene naa jàng alquran, donte lii rek laa mokkal, nga jàng ko, yéene ko ak jaamu Yàlla. Ndax la gën a neex ci njàng nag, jàng loo mokkal. Kon bari lu ñu jàng alquranul karim, mbokk yi, dafa sharia da koo recommandé, rawatina ci weeru koor.
Seydina Jibril alayhi salaam daan na ñëw di nafar moog yonent bi alquranul karim, waaye rawatina ci weeru koor, balaa weeroo jeex daan nañ ko nafar ñaari yoon ba mu jeex, fatiha ba naasi, ñaari yoon ci weer wi. Nga xam ne moog yonent bi def nañ muraajaa ci alquranul karim ñaari kaamil. Kon bu fekkee Jibril moo daan jóge asamaani juróom-ñaar ñëw moog yonent bi ñuy nafar alquran ci weeru koor, loolu kon mbokk yi war nañu ni ñun dañoo war a jàng alquran fu ñu toll, dañ ko war a jàng. Kon bari looy jàng alquranul karim baax na lool ci weeru koor, ndax alquran weeru ndax alquranul karim weeru alquranul karim, maanaam wala weeru koor weeru alquranul karim la. Moo tax Qataada mufassir la woon, waaye taabii la woon. Waaw, nee nañ moom daan na jàng kaamil bi ba mu jeex 7 fan. Waaw, 7 fan. Bu weeru koor ñëwee mu def ko nag ñetti yoon, ñetti yoon. Waaw, 10 fan yu mujj yi mu fexe ba def ko ci. Kon mbokk yi, jàng alquranul karim dañ ko war a baril ci weeru koor wi. Kon su ne ramadan wal quranul karim mooy alquran, kon weeru koor weeru alquranul karim la. Kon war nañoo jéem a xam alquranul karim, war nañ koo di bari luñ koy jàng, waaye war nañ koy bari di ko def tadabbur. Kon loolu mooy jotaay tey bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jéggalu, di ñaan Yàlla mu àggaleen suñ koor. Yàlla ñu Yàlla may ñu fekk laylatul qadr. Luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Suñ rëcc rëcc yëpp, Yàlla nañ ko Yàlla jéggal. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, jël nuyoo bi ak ngërëm li ak ñaan gi teg ko ci loxoy Baay Alxasan, xalifa général Thiénaba, mu àggali ko ci àdduna bi ak kilifa yëpp. Ku am jafe-jafe, Yàlla na Yàlla génn la ci. Ku tawat, Yàlla na Yàlla saafaral. Ku am ak jaaxle, Yàlla na Yàlla génn la ci. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Loolu mooy seen jotaayu fi rihaabil ilmi, ëttu alquran, ëttu xam-xam. Ngeen àndoon ceeg seen mbokk ci Yàlla Maam Bokar Cissé. Bu ko defee di gërëm bu baax directeur Alfahim Sarr ci taxawaay yi, yal na Yàlla fay ko. Di gërëm ñi ñëpp ñi nga xam ne yéen a ngi doon toog di ñu seetaan ak di ñu topp ci weeru koor wi. Hada huwa, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim.